Bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo doo ko li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Dara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Mama sax yoonaa Xaalis fekk ba fekk xaalis tel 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Tey nag ñu ngi fii si Colobane, ñëw indi ay éclaircissement yoo xamante ni kon ni ma ko waxee rek sànq, Fallou Ndiaye mu Ndiaye production amoon na combat boo xamante ni Giro Seras Tonnerre 2, mu nekk loo xamante ni da ci doon fête 15 ans, di ko ñaanal Yàlla mu gën a yokk, mu koy fête 100 ans sans ordonnance ni comprimé. Maamoon amoon na tamit ay face to face ku ci mel ni Alioune Seye Junior ak Mor Kankang, Tonnerre ak ki nga xamante ni moom mooy Dame Sène. Gis nañ nag li nga xamante ne moom mooy face to face, du ñu sax face to face, présentation boobu gis nañ ni àggul bi muy ci camp Tonnerre, ci camp ki nga xamante ne moom mooy Dame Sène, ci camp Alioune Seye Junior, ci camp Mor Kankang. Gis nañ nag la fa xew, spectacle am na fa, lépp am na fa. Alioune Seye Junior génn na, def na benn sortie, mu ne Mor Kankang ñi nga xamante ni ñoom ñooy ci waay pàccam, dafa am li nga xamante ne moom la réeral téléphone am, nekk mayoon ku soloon maillot Sénégal bi la jàpp ni ah moom moo ko jël. Dégg nañ nag mu wax loolu, ki nga liñ naan nag tungu na du teew. Ñu netal Balla Diop mi ngi nii, Mor tamit mi ngi nii, dañuy bàyyi Balla ñu waxtaan ak moom tamit mu indi ay quelques précisions. Maa ngi lay nuyu.
Fatima, ñoo ngi lay fay siyaar bu baax a baax, di sant Baye Fall yëpp, di gërëm sama sëriñ sëñ Fallou, borom mu am mu am, borom du am du am. Sant Yàlla suñu borom bu baax a baax, waaw, wax dëgg Yàlla.
Mor Kankang, Alioune Seye Junior, ñu gis ne am na benn prestation ba fa waroon a am. Ñu gis ne à un moment donné jékki-jékki nañ gis ci camp Alioune Seye Junior, ci camp Mor Kankang, jàppante yi ba gem yi dugg ci. Est-ce que loolu tamit mën nga see ñëwaat?
Waaw, mooy comme li ma la wax nii rek, comme moom li mu wax rek ni téléphone am moo réer, ki soloon mooy Sénégal moo ko jël. Waaw, man moom man la Balla, moom Balla Dia doomu Colobane bi. Waaw, ay portable am lañ jël wala loolu, man daal dama nañ ma woon preuve moom, man moom loolu garaawul moom. Waaw, man moom li Olof Njaay naan weddi setal sa der la, waaye man moom sama der kenn mënu koo tilimal sax, man ba ma koy setal noonu la demee foofu moom. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ñu gis ni moom nee na dañoo jël téléphone am, te téléphone bi ki jël ku sol maillot Sénégal bi moom moo ko jël. Yow yaa soloon maillot Sénégal bi, est-ce que yéen da ngeen a amoon comme da ngeen a jaxasoo woon bu coow am foofu noonu? Est-ce que réellement Mor Kankang, Alioune Seye Junior foofu dafa amoon coow wala?
Non, Mor Kankang, Alioune Seye Junior, man gisuma foofu coow, ndax man daanaka bi may ànd man ak Mor, maa ngi ànd ak sama ñetti gaañ ak Mor, kon quatre personnes lañ ak Mor muy cinq. Bi ñuy déparé kër gi fii nii, ñun cinq ñoo ànd, te bi ñuy wàcc ñoo wàcc. Yaa ngi dégg, kaawu Mor Kankang, Alioune Seye, man gisuma si coow. Coow bi li ko indi lenn la: Mor mbër la, war a def jàkkaarloo, ñëw na mook adversaire am, am na droit yëngal, am na droit, waaye amul droit jege mbër mi wala muy saaga mbër mi wala muy wax ak mbër mi, ndax man si yoon laay dox. Waaye ci kaw noonu Mor fecc na ba si yàgg mu daw dugg si biir gi, génnaat, daw bëgg a wër, policiers yi daw jàpp ko. Policier bi ñu dawee jàpp ko, damaa ñëw jàpp ko moom si boppam. Policier wax man ko doo ko yóbbu ndax kii mbër la, nga yóbbu ma moo gën a yomb. Mu wax wax bu ñaaw, ma delloo ko ko. Waaw, policier moo wax, moo jàpp Mor si boppam, bëgg koo yóbbu, man leen du dem, ngeen yóbbu ma moo gën a yomb.
Mu wax ma wax bu ñaaw, ma delloo ko ko. Si lañ ma jàppee noonu, xëcc ma, dagg affaire yi, sama seen yi ma takkoon, seenu sëñ Fallou moo ma si gën a metti nag.
Kon yow police yi nga joteeloon?
Non, jote wu ñu ak Alioune Seye, loolu laa la du kaawu Alioune Seye. Kaawu Mor Kanka moo dugg si biir géew bi. Bi mu duggee noonu génnaat bëgg a daw, policiers yi kojoo jàpp ko. Bi ñu ko jàppee, kenn ki téye fii, am na lu Mor takkoon sax, noonu la jaaree rek ñu dagg ko. Si laa tamit gis ko, ma ñëw jàpp Mor si ndigg. Policier bi ni ma bàyyi ko, man ko bàyyiwuma ko, yow nga yóbbu ma moo gën a yóbbu nga yóbbu kii, ndax kii mbër la, ñun duñu ay mbër. Mu wax wax bu ñaaw jëmale ko si man, ma delloo ko ko. Si lañ ma jàppee noonu, commencé dóor, dagg sama seeni affaire noonu. Après ñu yóbbu ma seen chef bi. Biñ ma yóbbu seen chef bi, mu laaj ma, ma expliqué, mun ma loolu ñu def moom du yoon, ndax kenn santu leen ko. Jéey moo ngi taxaw, jéey ni ma Balla amul problème, mu ñëw. Man ko non, man bëgguma nit bu may néewal doole, ndax man si code laay tegu, man du ma tooñ, du ma déborder, du ma wax lu ñaaw, ndax homme de tenue laa gën a nawloo si àdduna bi. Loolu laa ko wax. Mun ma li nga wax moom, ku la xool ni ngay wax di nga xam ne nit bu dëggu nga. Léegi est-ce que doo dem ñibbi? Man ko non, mënu maa ñibbi, ndax sama rakk laa àndal, mu ngi si biir. Mun maa mun mbaa boo duggee doo coowaat? Man ko non, du ma coowaat, wax dëgg Yàlla. Mun ma mu ne kon jéey kon àndal ak moom nga dugg. Bi ma duggee tamit ni ma ko wax loolu laa def. Bi ma duggee damaa dem yéegaat si kaw toog man ak Mor.
Après jàkkaarloo mujjul am?
Non, jàkkaarloo mujjul am, ndax man may taxaw ak seen chef bi di wax ak moom sax, Alioune Seye romb na ma nii di ñibbi, waaye dama ne ko sama rakk si biir, mënu ma ko faa bàyyi. Si la ma seen chef bi ne kon amul problème, kon demal, waaye dimbale bul histoire aan. Man ko Yàlla xam ne histoire mu ba léegi de, ñoom sama rakk mooy yëngal, ñu daw jàpp ko. Man leen kii amoo leen droit jàpp ko, ndax saagawul, xeexul, deful dara. Ngeen yóbbu ma sax moo gën a yomb. Mu wax ma wax bu ñaaw, ma delloo ko ko. Si lañ ma commencé dóor, dagg sama seen, loolu la rek.
D'accord, léegi kon instant yi policiers yi di yow ak yéen boobu Alioune Seye Junior mi ngi ci géew bi, Mor Kankang mi ngi ci géew bi. Gis nañ ni géew bi comme Mor Kankang 4 personnes lañ ko mayoon, Alioune Seye Junior 4 personnes. Gis nañ après géew bi dafa xajam, kenn xàmmeetu kenn. Loolu lan la woon? Yéen seen nombre moo ëppoon wala yéen 4 personnes, yéen ñi ngi waroon taxaw ci géew bi, yéen taxaw ci géew bi?
Waaw, comme ni nga expliqué ni géew bi dafa xajam, man xam lan laa mën a d'accord. Man maa ànd jalaaw soq ak sunu mbër benn xarit bu ñuy wax Siteu. Ñun ñoo ànd bi ñuy jóge fii, ñoo ànd si oto bi. Yaa ngi dégg, ñun 4 personnes ak Mor muy 5. Bi ñu ñëwee, même bi may jóge si kaw nii laa waxtaan ak Mor ni ko respect moo fa am, sa moroomu nawle la, doomu aadama da ngay nawloo doomu aadama. Mun ma amul problème. Man ko sooy wax xamal li ngay wax, bul déborder, ndax ñu ay doomu aadama la, te doomu aadama si kàddoom lañ koy jàppe, si lañ koy bàyyee. Te li ma ko wax moom noonu la doxalee, waaye am na droit ñëw yëngal Alioune Seye. Man moom yaakaaruma kenn ku dul sëñ Fallou. Man moom sama wax day leer. Alioune Seye, barke sëñ Fallou, bàyyiwuma ko xel sax si biir géew comme ça Alioune Seye ban état la indi wala nan la war a doxalee. Xam lan moo ma ñor? Mor moo ma ñor, naa ko yedd comme que xale la, xelal ko, protéger ko. Alioune Seye, barke sëñ Fallou, ba léegi du ma ko jege. Xam ñan laa doon jege? Mooy ñi may àndal, bugguma ñoom ñu dal si kaw Mor. Waaye Alioune Seye bu jugoon di dem di dal si kaw Mor, barke sëñ Fallou, du ma ko téye. Xam nga du ma ko téye, mbër la, man mbër ak mbër sama yoon nekkul si ñoom. Alioune Seye sequma ak moom wax bu ñaaw, sequma ak moom xulli wala xaali wala lii wala lii, dé du ma ak moom. Alioune Seye moom Mor ñoom ñoo nekk seen mbiru bopp. Waaye ki ànd ak Alioune Seye, boo gisee may ànd ak Mor, ki ànd ak Alioune Seye laay bañ chaque jour muy wax ak Mor. Waaw, moom mii tamit chaque jour dama ko yedd ni ko doomu aadama moom chaque jour dee ko naw la, bu la wax bu ñu lay xeebe mukk si àdduna. Yaa ngi dégg, Alioune Seye nag si kaw téléphone bi man leen laa si may jàppee. Jala sant ma sant ja. Yaa ngi dégg, mu yaakaar Tiwaawoon, sama maam sant si jur sama papa, ma xam Tiwaawoon bu baax, dëkk fa, ndax li ko dale Tiwaawoon, Mbooro, Bidiw, Kër Galo, Pëlga, Pir, Boghal, Ngaay ba Ndar, yaakaar naa ni Alioune Seye daam fu mu dox quoi. Ñun ko Balla jaar na fi, man loolu la yaakaar, si loolu la tiit. Te nee na ko loolu du làmb ji.
Ah, mais bu fekkee cadre téléphone bi, yow gisoo téléphone kii woo?
Non, déggoo li ma la wax, ku jege nit wala ku bàyyi nit xel mooy jël téléphone am. Déggoo li ma la wax de.
Moom lan moo tax mu ne ku sol may Sénégal?
Waaw, moom mën naa am, ndax Alioune Seye xam na ma, Alioune Seye xam na ma de. Xam naa nag xamoo leen ma, waaye Alioune Seye xam na ma de. Alioune Seye ak mu maa xam.
Xamante ngeen yéen?
Xam na ma bu baax, ay nitam xam nañ ma, ay nitam yoom day ànd ak ñoom sax xam nañ ma, moom xam na ma bu baax. Ok.
Mor, maa ngi lay ziar.
Fay naa la, Fatma.
Ñu gis ni ak Alioune Seye Junior, bien vrai que ni face à face amu fa, taxaw woo leen, waxante woo leen dara ba tey. Gis nañu tamit am na problème yu am foofu noonu, lan la téléphone?
Non, man dama jàpp ne dañ doon kaf ak ree rek, dañ doon foo. Man moom laa jàppoon, waaye affaire yi dafa dem ba do metti daal, ndax len li jaru ko. Maanaam kii ba ma ko xamee ba léegi mosuma dégg ñu ne Balla Dia téye nañu loxoom di ko yóbbu police ngir sàcc.
Non, mën nga ko waxal leneen leneen. Bu noon Balla Dieng daa bëgg jigéen, man la leen kon waaw, daa bëgg jigéen. Waaw, ndax góor gu nangoo liggéey la, ndax ku nangoo liggéey rek yaay bëgg jigéen. Waaye dafa am loo xamante ni maanaam su ma ko déggee sama mag ñu koy wax sama mag damay metti. Waaw, du ma neex. Te ñun ay bawol bawol lañu, ñun xamuñu sàcc. Mor xoolal ñi ànd ak moom, mbooloo mi ànd ak moom, mosoo dégg ñu ne Mor jam na si ay supporteram, jam nañu nit wala ay supporteram agressé nañu nit. Amul, moo ngi doog a am. Te wallaay su ma xamoon ne woon nii la, damaa naan gars yi toog leen ci kaw, man kese maan moom mën naa ko bàyyi, moom Alioune Seye mën naa ko bàyyi sax mu ànd ak ñu ko neex. Man damay dund làmb, man làmb moo ma ñor. Kon maanaam bëgguma dara lu ko yàq. Wallaay xanaa laa jël moom su ma ko jiyee, bu ma ko yéenee lu bon, moom yàlla na ko bu sama kaw. Maanaam ñun ñaar, maanaam moom dafa xamul, waaye moom fi ma teg rakam muy Fatma, moom da koo xamul. Kon maanaam coow li nañ ko fay. Kon maanaam buñ ci yéeg ak ay néeg ak wàcc ak nii ak nii, loolu amul solo. Ndax bu ñu yéeg ak wàcc, kenn ku ne da ngay wax li nga wax rek, coow li jeex te jaru ko. Téléphone maanaam moom bu ñëwee, wallahi ma jox ko sama téléphone, moom mu jël. Kon am na loo xamante ni jarul wax. Léegi maanaam daal moom sëy na récupéré jiwaat piisam te xam ne affaire yi mooy loolu, làmb la. Ndax làmb moom mën ngaa dem ñu jam la. Làmb moom maanaam yëfi góor la, rayante la, bu jeexee rek jeex na. Kon maanaam dama koy dollee wax na ko na góorgóorlu bu baax, yokk entraînement yi, xam ne bisab Fallou Ndiaye bi ñun ñoo ko war a jaay. Ndax Fallou maanaam dafa sonn si mbëri ndaw yi. Kon maanaam bis bi nañ ko jaay, maanaam ndog-ndog bañ see am, maanaam ñu bëri ko ci fair play.
Léegi ban alerte ngay def? Ndax gis nañ fan yi violence bari na, gis nañ fan yi kenn nelawatul, kenn yandootul. Barki démb Mama Lamine li ko dal ba bëri sewul, te pourtant deful dara, ndogal la. Mais tey lan ngeen di wax seen supporters yi? Ndax gis nga làmb am na fa mu toll tollootu fa, ndax talatuñ coow. Mais ban alerte ngay def ci camp Alioune Seye Junior, ci camp Mor Kankang, supporters yi lan nga leen di wax?
Non, man moom samay supporter bawal, képp ku leen xam ne duñu yàq làmb. Bawal yàlla baax na sax, li leen bàkk dafa ñaaw. Boo waxee ñu ne mënuñoo supporter, danoo ñëw yaru mel ni xaram yafal, ñëw daal toog fi nu toog di seetaan. Ñoom bawal loolu leen bàkkee, ñoom nee nañ mënuñu supporter. Kon maanaam làmb ji kaf ak ree la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Maanaam xool nga moom fay maamam nekk Tiwaawoon, foofu samay maamam fa. Kon maanaam Tiwaawoon ak Touba Toul jege na daanaka. Kon maanaam nañ ko dund rek mu rafet. Fatma, man loolu rek laa si am lu may wax kese. Jërëjëf, jërëjëf.
Balla, maa ngi kontaanee di la wax lan mooy sa kàddu gu mujj.
Waaw, di santaat yàlla rek, di sant sëñ Fallou bu baax a baax. Waaw, di woowaat sama mbokk yi rek si combat bi moom. Li ko dalee Jilaas, Joal, Palmarin, Fissel Mbadaan, Ndam-Ndam. Bu ma duggee Bawol maa ngi woo waa Touba Toul, réew Maawo, Njaan, Kombe, ñëwaat en tout cas sama dëkku maam daal, li ko dalee daal Tiwaawoon, Pire. Waaw, ñoo bokk Tiwaawan moom laa.
Bokk jam ya.
Noonu la demee, moo tax ma ne ko maa moom dañoo bokk yoon bu ñu jëm. Man dama ni sa waay sax est-ce que demul, ñun ko ah Issa Balla jiitu la fi mutti. Waaw, naan est-ce que du sama numéro yi dem na, ndax xam naa ni maa moom ñoo bokk. Noonu la demee, ñoo bokk yoon. Ndax xam naa ne bu duggee Tiwaawoon, dugg Mbooro, Kër Galo, Biddiw, Pire, ay boggal yooyu noonu, xam naa bu duggee ñun ko ah Balla jaar na fi daan ey gaañ xaaral nag mooy loolu numéro yi Balla jël na ko. Man dama yaakaar fa la jàpp noonu ko. Waaw, xaaral ma accusé Balla quoi. Waaw, daay nee ko lamb ji du foofu, nee ko ñoom ay xale lañu, ñooy mayante, ku nekk na nga nekk si la nekk bu bis ba. Waaw, ku man sa morom duma daal, noonu la demee. Waaw, di nuyuwaat Baye Fall yëpp nag, di woo ku mel ni Massamba Mon Ñang, ñoom Waly Ndiaye, ñoom Zal Diouf, ñoom Samad, ah di woo Baye Fall yëpp si combat bi, ni leen ñu jàpp si, xam ni seen doom la. Waaw, te drapeau Bawol moo ko ñor. Ay ñoom Thiaw Star moom, ay ñoom Mor Jenn, ñooñ moom xam nañ li ñu war a def. Ku nekk yaa ngi si li nga war a nekk. Balla moom moo ngi si nekk si li mu war a nekk. Alioune Seye dañ daje si yoon bare dina baax, yoonu Tiwaawan bi moom mooy loolu. Waaw, sëñ Fallou, comme que jaag jala loolu neex na mooy loolu. Ok Fatma.
Di woo sama grand frère Mass. Mass maa ngi koy woo si combat bi, sama mag, sama lépp, ak Alatine. Alatine daanaka moom lépp loo xamante ni rek maa ngi ko bëgg rek, suba ba ngoon moo ngi ciy dox. Maa ngi koy woo, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Tamit Mass bu Patar Sène maa ngi koy woo, Mor bu Patar Sène, maa ngi leen di woo yéen ñëpp. Waaw, di ci woo daal 100% Bawol gépp. Képp koo xamante ni daal Bawol Bawol nga, maa ngi lay woo si sa combat bi, talal sama loxo di leen wax ne ngeen ñaanal ma seen doom am ndam. Wasalaam.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay su guddee.
Gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.